Tàbbi ci Mamadou Ibra Kane réaction, parce que juste après kii bi la ñëw. Mamadou nee na Ousmane nag, wax dëgg Yàlla, kenn du gouverner ci réseaux sociaux. Moo dina la wan kii bi. Mamadou ngi nii. Moom gëj naa génn lu yàgg ca jamonoy Amadou Ba bi. Waaye daal nee na Ousmane kenn du gouverner ci réseaux sociaux. Est-ce que loolu tontu la ci li Ousmane wax lépp?
Waaw, Mamadou dañu woon arrêté na affaire journaliste yi, léegi politicien la.
Mamadou.
Waaw. Muy day dem ak partem, mu daal di dem puus doxut, mu bàyyi dem ànd jeeg Amadou Ba. Fan yii la defaat déclaration ni daal day delluwaat ca lam xam.
Journal ba.
Waaw, delluwaat na ci journal.
Loolu rëcc na ma.
Waaw, delluwaat na. Nee na bàyyiwaat na fii anat ndaa day demaat foofa pour foofa mën a gën a mën a nu mu tuddati. Xam naa lii taxoon mu delluwaat.
Parce que est-ce que loolu yaa ko wax?
Man kay li ma wax daa am, gaa yaa ngi fi, ñu ngi may seetaan. Gaa yi xam nañ ni chroniqueur bi moom du leen wax lu amut.
Kon delluwaat na.
Delluwaat na si métier mi, moom moo ko wax, mu ne delluwaat naa si métier mi. Chroniqueur bi moom topp leen.
Bon, ay xalaati boppam la demee.
Waaw, man sama xalaati bopp laay dem, bu la neexee nga topp, bu la neexee nga dëpp. Waaw, léegi moom ñii ñoo doon wax ni na leen leer ni réseaux sociaux yi falut folliwut.
Waaw.
Moom candidat réseaux sociaux la xawma. Ñoom waaw, mu ko doon wax.
Waaw.
Mais Ousmane si réseaux sociaux yi léegi la nekk candidat réseaux sociaux yi. Léegi nag bu fekkee ne yow candidat réseaux sociaux yi nekk nga ci ba xam lan mooy réseaux sociaux, ñu fal la. Te it nga jege saw askan ba bëggoo réeroo ak ñoom. Buñ nekkee si réseaux sociaux yi di telli telli, nga xam ne boo génnee wax benn 30 minutes, ñoom ñëpp ñu comprendre, d'accord, nga def ko day lu jaadu. Kon loolu Ousmane def, su ko defutoon it ñoom ñu gën a am liñ bind, dañoo bëggoon a profité di taqalewaale.
Ah, xëy ni Patriote yi réeroo nañoo ak Ousmane.
di lijjanti ko waale. Waaw kay, di lijjanti ko waale. Léegi nag si lijjanti ko waale, Ousmane ñëw daa dagg teewo bi, ñu mënatuñoo lijjanti ko, ñu ne moom ma ngi sa réseaux sociaux ya.
Waaw, mais li mu ko waxee mooy kenn du ko gouverner ci réseaux sociaux.
Waaw, te nga faloo ko. Boo ko faloo doo ko gouverner. Du ñoom ñoo ni si la nekk ba falu kay, kon kay ne ko gouverner rek. Ginnaaw leeral moom mooy réseaux sociaux, ma xam ne si lay nekk rek, ndax dinañ si di leeral moom. Jox hélas.
Waaw, mais xam nga comme dafa miin nguur, jaar na fi, defe naa jaar na fekk na jamono Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak yëpp, ku ci nekk président bu ne mas na laa laaj ngay tontu. Bu ñëwee gis Ousmane Sonko kay, lu muy leer dem ci réseaux sociaux, am na droit ne ko nguur kenn du ko gouverner nii, ñi fi jaaroon daaw ñu gouverner nii.
Waaw, niñ daan gouverner moo baaxut, moo tax lii egsi.
Lan agsi?
Moom gouverneur lam daan gouverner, lam daan fekke, gouverneur booba baaxut.
Ah, yi fi fekk
dara baaxut ci, baaxut.
Ah, Assane, kañ nga ñemee gars yi li ngay wax?
Déet, damaa wax dëgg. Léegi nag moom Loola baaxut.
ñi fi jaar li ñu doon gouverner baaxut.
Loola mooy bu saw askan dee wax nee leen du ma gis lu xonq, du ma leen diglu, Du ma leen nangam, faalewu ma leen.
Waaw, Macky ko doon.
Jàppal sa bopp, bu leen lijjanti sax, bàyyi leen yuuxu ba dee. Buñ dee taal dëkk bi bul génn, buñ dee doxu ñaxtu bul génn, bu leen faale.
Taalal miki.
Waaw, léegi nag kii nag moom gars yi nee nañ bërit ni lii jaaxal nañu, mun leen li leen jaaxal lii la, mu jeex. Loolu gënut.
Booy lëngoo reetaan kam.
Looloo ko metti, dafa bëgg ñoom ñu dër kiis bañ a faale booy yi, bu ko defee booy yi génn mën a xuloog ñoom, ñu mën see profité pour capter booy yi, pour dem defar seen liir, defaraat seen parti pour mën a jóg. Loolu du fi amee.
D'accord, jaajëf Ndiogou. Réaction Mamadou Ibra Kane, ban jàngat nga ci def? Mel na ni de ku bokk ci coow li moom nee na ko Ousmane tooga demal nga toogi, réew kenn du ko yoree ci réseaux sociaux.
Moom fu mu ko waxee li mu wax?
Moom da koy bind.
Fu mu ko bind?
Laaj moo dinañ la ko wan.
Ci réseaux sociaux yi la ko bind.
Alaaj da ngay wax rek yow tam nag.
Moom mi ngi nii Fan la ko bind?
Mamadou Ibra Kane.
Fan la ko bind?
Si suuf la ko bind wala?
Laajal Modou fu mu ko bind.
Est-ce que bind ko si suuf?
On ne gouverne pas pour les réseaux sociaux. Journal yi ko reprendre.
Waaye léegi moom fu mu ko bindee?
Fu mu ko bind? Alaaji, mbind maa ngi nii.
Du ci réseaux sociaux yi la ko.
Facebook la wax wala TikTok wala Instagram.
wala Twitter la ko, X ah.
Waaye da nga ko bëgg a génn ci réseaux sociaux yi yow.
Ah déet, moom kañ na bàyyi réseaux sociaux yi moom kay. Comme réseaux sociaux yi xam nga.
Mbind mi daal a ngi nii. Waaw. Modou, fu mu ko bind, ci journal wala ci réseaux sociaux yi? Ah Modou. Non, site internet yi. Site internet du réseaux sociaux. Non, site du kii du réseaux sociaux.
Xam nga Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na Yàlla dolli ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Dafa mës a wax ne mu ne dafa am benn waay joo xam ni ñaawteef gi mu bind ci sàngara ak mbon mbon yi ci sàngara, waaye balaa mu koy mën a bind danaan tat soog a bind ñaawteef yi ci sàngara.
Te sàngara lay aaye.
Maanaam tey boobu lii la def quoi. Maanaam li muy ŋàññ ma ngi ko waxee ca fa muy ŋàññ.
Xam nga, il faut que ñu xam ne àddina, réseaux sociaux bi yi ñuy wax, ay nit a fa ne. Ñoom dañoo am retard ci réseaux sociaux yi, retard bu rëy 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 rëy, ñoom politiciens yi, parce que bi ñuy xeeb réseaux sociaux yi, boobu la Sonko moom xam ni àddina bi fii la di communiquer ci réseaux sociaux yi. Looloo tax seen boycott yi ñu ko doon boycotté, yi ñu doon xeex ak moom jàllut, parce que dafa dem ba mujj gi ñoom ñooy ñi nga xamante ni bi ñoo koy wër, maay warutu leen. Liggéey bi am ni yépp tey mi ngi démarré ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Communiquer dafa baax. Gis nga, pareen saay ëpp nga lii, jomm nga lii, mooy dugal nit ci lii.
Waaw, man pourtant man démb woo naa Assane ne ko Ousmane, man su ma doon moom du génn, warut a génn.
Waaw.
Pour coow li. Dama ne kon man su fekkoon man la, warut a génn ci coow li.
Ndaa man nag, man damaa gisoon contraire ne dafa war a génn.
Man moom damaa gisoon mu bañ a génn.
Non, bu ba kaay, gis nga, ba wax la leen, mais nag annoncé na leen.
Moo dafa Yàlla
Xam nga, pareen saa il faut patriote yi aussi tamit dégg. Parce que wan na leen ne génn naa, waaye nag façon yu mel nii moom Waratuta am.
Dootuma génn.
Exactement.
Jara comprendre nga, annoncé na leen, wax na leen ci biir wax ji ne leen yu mel nii bu amaatee ëllëg ci ay heure ñëwaat daa dee wax li, xam nga, gëm naa ni du génn. Waaw, te parce que waxaale na leen ko, wax na leen li nga xamante ni bi buñ ci jaaree lu mel nii dootut am. Comprendre kon donc lu mel nii waratuta ne.
Waaw, mais léegi Mamadou su gisee noonu nga léegi lu war li waratuta ne googu.
Déedéet.
Moo tax Ousmane ne ko mbir kenn du ko def.
Mais Aha kañ, mais dafa am lépp loo gis ci àddina, dafa am lu koy waral, dafa am lu njëkk a am. Ousmane Sonko bind.
Waaw.
Bind mooy le cas Samba Ndiaye.
Waaw.
Bii am mu ñëw wax ak njabootam rek le waale ñi nga xam ni ñi ngi buruxlu, mu ne leen gis naa leen foofu, loolu la quoi, seen naa leen, mooy bàyyi leen lii ngeen di def. Comprendre nga?
Ouais.
Donc am na booy yu comprendre, dégg nañ, parce que man bi ma xëyee gis ay booy jël son bi, jël ay nit teg leen, ma xam ni booy yi dégg nañ wax ji.
Dégg nañ.
Maanaam ñiy orienté yëf yi di ko yóbbu feneen, nga xam ni Sonko ñoom la waxal démb. Loolu réglé waale na ko ci.
Waaw.
Delloowaat na leen.
Waaye bàyyi xel ni Mamour dafa am expérience rek, jaar na fi ci nguur gu nekk, bàyyi loolu, bàyyi xel.
Nguur gan ak gan la fi jaar.
Mamour nguur yëpp fekk na ko fi.
Ban nguur ngan, ban nguur?
Mamour alaaj yàgg na fi.
Mamadou jamonoy Abdou Diouf la fekk.
Waaw, moom laa lay wax.
Abdoulaye Wade la tàmbalee.
Abdou Diouf ba léegi
Question, c'est que dama la bëgg a xam ne ci Abdoulaye Wade la commencé kii.
Posé question tàmbalee.
Non, Abdou Diouf kay.
Non, fan la doon interviewé Abdou Diouf?
Non, dama ne fi la ko fekk, nguuram fi la ko fekk.
Waaw, nguuru Abdou Diouf fi la ko fekk parce que dafa mag ñee rek.
Waaw.
Doon mag la.
Waaw, kon moo tax man am na expérience.
Expérience su lan? Expérience la woon ak lii du benn.
Ni ñu yoree nguur. Ñu ni parce que Amadou Ba bi mu ñëwee jommi ko léegi Amadou Ba bi mu jommee kum seeti woon?
Waaw, mais xam nga doxalin ya woon. Non, c'est que dama la bëgg a wax ne Waaw, bi mu demee foofu dafa yegg ci jomeet.
Amadou Ba?
Yaa ngi dafa jommi woon dem ca moom, waaye après ci jomeet la ne. Jommi jomeet la def. Xam nga sooy bu Il faut que ñu nangu ni ñu nangu ni nii lañ def, dañoo jóge fii ñëw fii.
Alaaji. Waaye.
Gis nga fii ñu nekk, ku connecté wut ci lii, di sukkandiku, di basé wu ci lële, doo am ci lii résultat.
Maanaam?
Maanaam politique gu démb.
Waaw.
Nit ñi jóge nañ fa.
Nekkatuñu fa.
Déedéet. Il faut que politiciens yi bu ñu bëggee nekkaat, il faut ñu judduwaat, defaruwaat.
Xaj na fi.
Ah, looloo mën a ne.
Non, xaj na fi laa, am na espace bu fi xaj, bu fi des loo xam ne defarwaat.
Noonu gëwuma ko de.
Dem defaru jiwaat.
Gëwuma ni mën nañoo defarwaat de. Il faut, moo tax ma ne il faut beneen opposition moo mën a judd, opposition boo xamante ni bii ñu am.
Opposition nu muy juddoo te Pastef di opposé seen bopp, xam nga ne Sonko lii mu def démb, Ousmane Sonko lii mu def fi opposant, Alaaji wax rek, nan la fi opposant di amee te Pastef di opposé seen bopp?
am démb gu rafet. Waaw, Pastef dañoo xajal gars yi benn Ñoom ñoom ñooy
Ah waaw. Ña ngay live, ña ngay lépp. Moo tax membre bi leen.
Ñoom ñooy dóor, ñoom ñooy teqatal.
Nguur kenn du ko yoree nii. Waaw.
Ñoom
Parce que ñi dañoo jaaxle, dañ daan gis nguur daawut génn di wax.
Boo tax waa jooju waaye fattal ma foofu bu fedd kii.
Bu fenn seen fenn seen booy moom ñoo nekk fépp, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, léegi kii la dafa
Maanaam bu amee lu naqari lu dal ci Pastef sax, ci Pastef lay jógee.
Sëñ Cheikh Thioro nga Touba di moom it di dóor, bu nguur gi jàddee nii moom it mu filaat leen ni leen dellu si leen fii. Guy Marius Sagna mi ngi fii, El Malick nga fële.
Mais loolu kii na, loolu kii na.
Alaaji, loolu ñii
Xam nga, mais par exemple dama la bëgg a wax nag ne la kenn du ko wenn kii kuy wax ak njabootam la. Comprendre nga? Di leen wax ñi comprendre mu wax leen ngir ñu comprendre. Yaa ngi dégg? Ñii buruxlu mu ne leen gis naa leen, taxaw leen fii, munu leen fee buruxloo. Est-ce que comprendre nga? Sonko nag ku aay ci fatt yooyu la. Waaw, bu waxee rek kaay ma wax la de, li rang yi day jub foofu de, parce que gars yi dañuy ñaan waajaa ngi naan, parce que wan na leen ne gis naa leen quoi.
Kon chroniqueur léegi ñu dellu si waat.
Waaw, non, gars yi am na ñoo xamante ne bi dañu làqatu, mais li ñu làqatoo doxut. Dafa leer. Assane bi mu ñëwee loolu la démarré la di.
Man damaa gis ñaa moom man ñoom laa àndal, yaakaar naa ne li ma si xeex ñëpp gis nañ ko, waaye lii ànduma si nangam nangam tàmbalee demoon ci
Da koo gis. Dégg nga, ah.
Te ñaare
Boo demee bay justifié wu rek naan ñoom laa àndal rek.
Waru ko.
Lan nga bëgg a indi Ah.
Waaw, boo indee ñoom laa àndal rek. Waaw.
Waaw, da nga ñëw wax li nga gëm la.
Pareen saa il faut lire yëf yi, xool ne lii kat lii la. Yaa ngi dégg? Parce que ki lay déglu am na booy boo xam ne après démarré na, yow booy boobu moo tax nga génn. Est-ce que comprendre nga? Mais après yow lay toppaat. Léegi yow nga ñëw wéeru ci mbeddam mi mu wéeru, xam nga.
Mais Alaaji, est-ce que xam nga ne man yi bu amee Est-ce que xam ne yi bu amee, su ma ci bëggee wax du ma déglu ay nit pour demal sama xelu bopp.
Mooy da nga koo bëgg a gën a réeral.
Moo tax dem bi may wax xaw ma woon sax man turu ndaw si, ndaw si rek laa doon wax. Ubbee samay kàddu que ñi yore nguur gi ñoom xam nañu seeni programme ba xam ku ñu war a fal ak ku ñu war a fal. Loolu moom ñoom la. Mais nag ay Réeroo mën na am.
Non. Ma wax la leen sooy bu boo dénkee nit dara, da nga koy wóolu, da nga koy jox confiance.
Waay.
Te et puis lii sagal yow ki nga fal, yaa ngi dégg? Xam nga mooy lan? Xam nga démb Sonko rappelé na leen ko. Bassirou Diomaye Faye, président de la République, li ko dugal kaso, xër gu mu xër ci man la.
Wallaay ndeysaan.
Moo ko dugal ci kaso bi. Kooku nan ngeen mën a taxawee tey expliqué waat leen, tudd tur bi? Mais ba Bassirou Diomaye Faye tàkkale Maître El Hadji Diouf, loolu defe naa ni kenn fàttewu ko. Ci bi nga xamante ni bii mi ngi wax ci Ousmane Sonko, mu am nu mu ko tontoo. Mu ne leen bi ngeen mësee dégg ci moom kàddu goo xamante ni bii kii la sax, c'est parce que am na ku mu jàkkaarloo woon moo tax ngeen mën a dégg loolu ci moom. Mu am fu mu jëmaleek moom. Nan ngeen mën a taxawee di wax ni kii kat
Day xool ñiy saaga.
Day xool ñi di leen lool.
Saaga Sonko mu leen di fal.
Loolu mënul nekk. C'est que il faut que ñu xam ni ñaar yii moo fi ne. Sonko ak Jomaay ànd far force. Mu neex leen ñu ànd, mu naqari ngeen ànd.
Wallaay ndeysaan.
Mooy li Assane waxoon rek.
Waaw.
Loolu moom loolu moom mooy li wér.
Xooyal naan wala xooyal tuur rek. Xooyal naan wala xooyal tuur rek.
Yaa ngi dégg li Assane waxoon. Loolu mooy li wér, da ngeen di ànd far force.
Dañuy ànd par force.
Mu neex la ngeen ànd, mu naqari ngeen ànd.
Waaw, may muñu rek.
Loolu ala kulli àll ñoom it nañ muñ rek.
Waay.
May muñu rek.
Yaa ngi dégg?
Muñ rek.
Moo xam Jomaay yi muñ, moo xam Sonko ba, il faut ñu muñ. Parce que réew mi, Assane, du ñu xoolee aat muy wëlbatiku di def ay erreur ba ñaan réew maa ngi tàbbiwaat ci joxoy gaay yi. Loolu moom munul ne.
Munta nekk.
Il faut que tamit gis nga patriotes yi tamit ñu xam ne par force ñoom it dañuy ànd ak Sonko ak Jomaay, mu neex leen ak mu naqari leen. Ak ku mën a jël bu yemoo ñu xam ne par force ñoom it dañuy ànd ak Sonko ak Jomaay.
Te booy Te booy nag Booy, li Assane wax léegi moo ci am de.
Loolu mooy wax ji.
Gis nga booy dañoo namoon waaji de.
Non, c'est que kaay baax la.
Ku leen di topp topp la musiba de.
Booy dama leen di seetaan, da nga leen di seetaan pare saa yi da nga leen di seetaan mer nga ne non, booy yaa ngi déconné quoi, comment? Mais xoolal, gis nga buñ ci génnee, da nga leen di seetaan, da ngay ree, da ngay xam ne da nga naan non booy vraiment après sa xol day sedd, da ngay xam ni tamit aussi dellu si nañ quoi.
D'accord.
Nekk nañ nit.
D'accord.
Donc loolu la.
Am na solo.
Saa yi xër la rek.